Massar lañ bàyyeekoo. Man loolu sama gars yi, may leen loxo bu baax a baax waa Two Hot Boys. Two Hot Boys. Idi Bessa and GKS.
Yeah. Est-ce que mu ngi cool? Est-ce que mu ngi cool? Yo, est-ce que mu ngi cool? Nee ma yeah, mu ngi cool. Est-ce que mu ngi cool? Est-ce que mu ngi cool? Kër Massar mu ngi cool. Yo, Two Hot Boys mu ngi cool.
Yéen rap daal di dund rap ma ngay def ba number one sama tund di ko ci taaru ci raay ak ay yuuxu daf ci gàddu flow del si te personnel law suñu baay dafa bokku ak nañu yeewu am suñu naana ci sa tey ñu taxaw ñu toog muy ñor bu ñu yàq ñu leen di nangu ak rek ma amul saxaar amul
Yeah, guys, est-ce que mu ngi cool ah? Kër Massar boo mayee tey dañ ko def mu nice, mu ngi cool, lii dafa rafet, moo ñu def lu gën a buum li, incha Allah. Lii yaa na ko dara. Yeah. Are you ready for the show?
Check, check.
Yeah.
Ready for the show.
Hot Boys, man, nigga, nigga.
Jox leen line.
Hot Boys, man, nigga, nigga.
Okay.
Yeah. Two Hot Boys, nigga, nigga.
Check, Check.
No go down, no go down.
Yaa ba pare déglu rafet. Jarul bu lay yee. Carrière freestyle dañuy jox lépp bu nañu yee. Nga ne daf lay tomb. Ak du ñu bëgg dem tuuti si jàmm déglu gën a baax.
Fekk di ko jëm.
Sa doom yow ma daw du gaaw liggéey naa bu dee war a fël. Fii yow la ñuy tàmbalee du ko leen lël. Gëm tax ñuy jox. Seen i kàddu doon lu ñuy yem. Bu tax ñuy topp du ñu gis.
Amatuñu nopp.
Bañ kaani safar raay. Bañ naa si yëgal baay. Nañ fekk di borom réy tàng di wane leer yi. Laaj tamit Dem suri si Duñ saaw si Seen xel bi
ay ci soni. duñu saali. duñu laaw li. Yow la yow. Business su mbedd la yow. Business su mbedd la.
Way to go, no to sweet, to hot boys in the building.
Ñëwal suñu ghetto hip hop, ñun lu ñu bëgg
KL forever, Two Hot Boys for real.
Su demee mbedd la yow, business su mbedd la.
Come on guys, ñoo leen di def show.
Ñëwal suñu ghetto hip hop, ñun lu ñu bëgg la.
Two Hot Boys family, bëgg lu leen gis ngeen
Yow, li mooy suñu bëgg ba nekk am si dëkk bi. Jom suñu xel suñu yoon lañu rëdd. Dëgg ci li ñu def di indi bi indi dëgg. Suñu yuba ñëpp xam ne Two Hot Boys Ñu yéene suñu bopp doon lu diis ndax bëgg nekk garab su fekkee nekk Ñu nekk dëggal sa sourire yow mi mer.
ñooy teg. Service yow. Yow mi triste.
Comme la ñi gën ci bi def di
Yàlla di Jésus Christ.
Wala rap bi na ma jege ma may ko benn boole hit naa ko Yàgg bëgg rap bi tax na mu taxaw Di test yu ko raw.
May ko benn tàkkusaan. Di gàddu mic.
Di laajte fu mu jóge. Boo nekkee jigéen boy dagg naa ko may nekk jiitu.
Julo.
Xel bi yow bu ñu jege bu ñu laajte bu ñu ne du ñu suñu style di bañ ba laajte business Business su mbedd la yow, business su mbedd la.
Doote la Suñu style la yow. Way to go, no to sweet, Two Hot Boys in the building.
Ñëwal suñu ghetto hip hop, ñun lu ñu bëgg la.
KL forever, Two Hot Boys for real.
Yow,
Am na ci man, yow, yow lañu jàng man. Hip hop suñu dundu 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 jarul wër di wiiri. Dañu lay jàpp iri firi wala pare. Tiri faw nga si dem say nga ko
Yow rap bi moomu fekk boobu fi bu ci la nigga jarul na ñuy su bu ñu gis benn Real nigga never die.
Ama Hey.
Nigga bu ma xool nigga teg rhyme def rap wàcc nga sa brand nigga. Ñun tàggoo nañ ñu tàmbali ba lii de xaw ma lan la waaye du dara ñu tàmbali ñu wax la ñuy def nigga su ko mënul fii du sa place daanaka yegg nee na ñoom.
Jàppal
Business su mbedd la yow, business su mbedd la.
Way to go, no to sweet, Two Hot Boys in the building.
Yow ñëwal suñu ghetto hip hop, ñun lu ñu bëgg la.
Massar forever, Two Hot Boys for real, yo.
Yes, I.
Hey.
Hey, hey, boy.
Hey.
Yeah. Hey, yeah. Do what boys, man, nigga.
Ok, diggante ko teg bi ngeen diggante àndal kàllaama lay bu leen yeer pare leen ku ko gis am sa bu di fay xam na sa baat si biir teen.
Yeah.
Dañu sori ñu naw si kaw ñu seet ñu tag pare ñoo gën a bëri fu coow bàyyi ñu def lu leen gën a style
Hey.
Troisième sound bi.
Tey du ñoo ay dañuy def lu
Jusqu'à présent, au niveau de Keur Massar Showcase, on est avec deux niggas, ñaari 31 boy yi nga xamante ni dañu fi def dope, ñaari 31 boy yi nga xamante ni fu ñu joué rek ñëppay kontaan, du ñenn ñu dul waa Two Hot Boys. Sama gars yi, maa ngi leen di bëggee.
Yeah, jaajëf grand bi, ñu ngi bégee, ñu ngi rafetlu bu baax initiative bi nii nga def pour interview nu. Respect, Waay Metal from Two Hot Boys.
Mbaa muy cool?
Yeah, mi ngi cool. Salaamaaleykum téléspectateur SSP TV, maa ngi ziar everybody. Yeah, seen crew la, Two Hot Boys, JKL from Two Hot Boys and Y Metal.
Gis nañ fi ngeen def prestation bu nice ci showcase bi tey. Nan ngeen gisee événement bi?
Waaw, suñu wareef la ñu def fi show prestation bu nice, parce que lii dafa manqué Kër Massar. Kër Massar mooy site boo xamante ni am na rap, mais dañoo amul occasion yi nga xamante ni si la ñuy wanewee suñu bopp, maanaam ay show yu mag. Te matinée hip hop bii nii kawe na quoi, moo tax dinañ def lépp ba wane suñu potentialité. Looloo waral tey ñu ñëw soutenir team matinée hip hop bi, di leen show respect bu bëri.
Tey gis nañ ñëw ngeen au niveau de Kër Massar, def ngeen prestation bu nice si benn showcase mi nga xamante ni dafa xaw a manqué fi tey. Nan ngeen gisee événement bi?
Waaw, événement bi moom duñ def lu dul di ko rafetlu, xam nga, di ñaan Yàlla affaire yi di fi am, xam nga, muy gën di continuer quoi, mu bañ a yem fii nii kese, parce que gars yi dañ li ñu teg dafa nice te war nañ leen jàppale, xam nga, teg leen loxo pour nga xamante ne ñun comme genre ñun ndaw ñi ñu mën si gis suñu bopp, ñun jeune artistes yi quoi, ñu mën si gis suñu bopp ba ñu mën a séntu feneen, parce que Kër Massar dafa yaatu, bëri nañ ñuy def hip hop, bëri nañ ñuy def yeneen ak yeneen, mais lii nii dañ ko war a saluer parce que lii suñu njëriñ la quoi. Mooy loolu noonu moo tax gars yi dañ ko war a teg loxo, xam nga, appuyer ko bu baax a baax pour mu mën a doon lu kawe kawe kawe, incha Allah.
Tey boo amoon message bi nga xamante ni yaa ngi koy lancé acteurs culturels yi wala ñi nga xamante ni ñoo teg showcase bi, ban message lay doon?
Waaw, message bi ma leen lancé mooy ñu gën a jàpp, xam nga, ñu gën a favoriser jeunesse bi, xam nga, ñu gën a favoriser jeunesse, parce que lii ni ñuy def yëpp jeunesse bi ñoom ñoo koy teg, ñoom ñoo fi ëpp, ñoom ñooy bàyyi seen yite yëpp ñoo fi pour ñoom la. Xam nga, tey jii nii liñ ne peuple bi, jeunesse bi ñoom ñoo ko yore, kon jeunesse bi liñ bëgg dañ si war a dox, mooy comme genre festival yi nii dañ koy bëgg, dañ koy soxla. Moom moo tax gars yi dañ si war a taxaw, ñi si war a jàpp ñëw jàpp si, xam nga, xam ne affaire bi warul doon lu ndaw, dafa war a gën a yaatu, incha Allah.
Dafa war a gën a yaatu, dañoo war a di gën di teg ay spectacle, booy di si dajjee ko comme li may wax, parce que artiste amul lu dul événement. Donc foog ñu koy teg, booy di ñëw di prester, di wane seen talent. Tey du ma fi am ay niggas yi nga xamante ni dañu mën a rap, ñu xam leen partout à travers le Sénégal, surtout si yenn concours yi. Tey mënu ma fay jógee te laajuma Two Hot Boys lan mooy seen projet à ce moment.
Waaw, projet yi ñu ngi si bu baax, parce que déjà ñu ngi waaj benn maxi bi nga xamante ni sept titres la. Sound bu ñu mujjee joué, Game Boy, moom moo war a lancé projet bi. Fii la gars yi amee exclusivité bi. À part loolu, ñu ngi demi-finale compétition waa Kër Wurus, di woo waa Kër Massar, di woo waa town ñëpp ñu ñëw soutenir Two Hot Boys. Prévente yi disponible na. Le 2 octobre la ñu war a dem waa Kër Wurus game fa pare pour jël ndam li indi ko Kër Massar.
Donc comme lu ñuy wax, ñu ngi waajal benn demi-finale concours Wacky Wurus, na gars yi ñëw soutenir booy ñu xam ni seeni artistes lañu et ils ont du talent car macha Allah. Mais tey wax nga ko, dinañ am exclusivité sortie mixtape bi, mais pour kañ lay doon?
Waaw, date bi nag instant bii nii dañ ko tënk quoi, mais lu ñuy promettre gars yi mooy 2023 gonna be fire. Yeah. Waaw, incha Allah dina tàng jër, ñëpp dinañ xam que ni Kër Massar am nay artistes yu am talent, te Kër Massar ñun dinañ yëkkati drapeau bi aj ko si kaw ba képp ku ne Kër Massar ne Two Hot Boys, incha Allah.
Donc ñu ma laaj leen seen mot de la fin avant ñu leen di bàyyi, parce que instant bi affaire yi dafa xaw a saturé tout. Tey boo amoon sa last word, mot de la fin, lu muy doon?
Yeah, sama mot de la fin moom mooy di leen remercier yéen, particulièrement waa SSP TV. Xam nga, gis nañ job bi ngeen def te ñu ngi ñaan Yàlla incha Allah ñu leen di gis feneen ak feneen, mooy loolu noonu, si yeneen événement yu gën a kawe, yu gën a cool. Ñaanal nañ leen loolu te incha Allah ñun ñëpp ñun ñoo koy bokk. Di bëggee tamit gars yi ñu àndal yëpp, xam nga, bàyyi seen yite, ñoom ñëpp ñëw fu Two Hot Boys woote ñu ngi fa, ñoom Zé, ñoom Kabaro, ñoom yeneen gars yi. Maa ngi bëggee everybody, maa ngi bëggee ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Mooy loolu noonu, di remercier sama coow moom it, waa Meta, borom flow bu tàng.
Donc ñu ngi leen di jaajëfal ba baax a baax. Two Hot Boys la, ay boy yu mën a rap car macha Allah. Donc nañ leen di jàppale yéen sama gars, yéen a war a jàppale seen i artistes yi. Bonne chance si surtout carrière bi, incha Allah rabbi. Bonne chance aussi si demi finale Wacky Wurus. One love for real.